Biggi ak ki nga xam ne moom mooy Griff, ñu ne dafa yàqu parce que gis nañu bi muy ngénte doomam, Biggi tegu fa tànkam, te boobaak léegi amul benn acte bu mu def boo xam ne wax nañu ni relation bi ba tey mi ngi continuer. Wax dëgg neex Yàlla, internet yi ñi ngi laajte Biggi ak Griff, ñoom ñaar lan mooy seen problème? Lan nga jàpp ni peut-être mooy problème bi ba àndatuñu?
Waa, xam nga tey ànd. Balaa ngaa xam tàqalikoo, da ngay xam ñaata ànd moo am.
Waaw. Luy loolu?
Ma ni ma répété ko.
Waaw.
Balaa ngaa xam tàqalikoo, da ngay xam ñaata ànd moo am ba pare.
Loo bëgg a wax foofu?
C'est que xoola, nañ ànd ndax li ngay def laay def. Nañ ànd ndax mën nañoo jëriñante. Comprendre nga li ma la wax? Nañ ànd ndax ñoo yem. Yaa ngi dégg? Mais nañ ànd pour xaritoo, c'est à part.
Dëgg la.
Benn Ibrahima Diop bu gis Jimbori ñu daje nii rek, nga xëy rek seedeel ñu ni ay xarit lañ te xamuloo lu ñu boole. Mën naa laa daaneel de.
Dëgg la de, bu dee liggéey la, bu jeexee ku nekk dem.
Xarit xoola, dafa am lu ñuy wax xarit. Xoola, boo déggee xarit mooy lu dagg ci digg bi, fu ne ŋaal dem fa. Foo dem ŋaal bi ngay fekk fee, ŋaal boobu ngay fekk fii.
Moom ngay fekk bien sûr.
Mais dañoo gaaw ci wax nit ay xarit, ay xarit lañ.
Xarit la.
Te xoola, showbiz dafa am ñu dafa bëri ñu mu boole def leen xarit te duñu xarit.
Dëgg la.
Xanaa ba ci woykat bi sax léeg-léeg da ngay gis ko ànd ak moom te du xaritam.
Waaw, ñu ne xaritam.
Xam nga Girif Sugu tey.
Griff Diouf, waaw.
Girif nekk na ko xam ni comme ni ma ko gisee ak a bëgg, dafa bëgg waaw góor ci réewam. Nekk xaritam yomb na.
Dëgg la.
Parce que gisuloo léeg-léeg boo nee ambulance dafa manqué hôpital sàngam sax, day profité jënd ko.
Griff Sougou ban côté?
Non, defaluma dara, mais dama gis mu koy def.
Mais Griff bi may wax mooy Griff influenceur bi nga xam ne day ànd ak Mac Vision di photo te muy sol casquette bi, pas Griff ba nekk bitim réew.
Comprendre nga li mu la wax? Waaw. Ah bon.
D'accord, waaw.
Waa léegi ma ne tey dama jël exemple ci Girif bële.
D'accord, waaw, comprendre naa, oui.
Ma ni nekk xaritam yomb na quoi. Dama jël exemple ci Girif bële.
Dëgg la.
Léegi segam Girif bële li muy jëf noonu, xam nga ku ñëw rek dugg ci sente boobu yaa waayam nga.
Dëgg la.
Léegi Girif boobu li muy apporter pour ànd ak moom, ànd ak Sénégal ak lim ci waaw jënd ambulance ak jënd yooyu noonu.
Di jënd ambulance ak di waa def lu baax yeeg yooyu, waaw.
Est-ce que Girif bii, Girif xool dégguloo lu mu tudde boppam mooy Girif. Girif mooy lan?
Mooy lan?
Girif mooy lu luxe rek. Luxe, luxe.
Waaw,
Est-ce que mun naa continuer di luxe?
lu nice, ouais.
Comprends nga lim la wax? Léegi ñaar ñaar ñooñu di ànd, filmer moo leen boole ak ànd ci showbiz. Showbiz lu xuloole ñu ànd ci showbiz. Dama laa bëgg a wax ne aji dafa yomb.
Dafa yomb.
Showbiz, xoola showbiz, est-ce que xam nga du dëgg? Mu ngi mel ni ma ne la kaay tabaxal ma, nga ne ma tracé ko, ma tracé ko ci kaw jaww ji. Loolu mooy showbiz. Kon seen ànd du ñu mën a wax diw par la force dafa war a ñëw si ngénte diw te xamuñu àndin ba la la woon. Mais bu dee àndu image, vraiment ku nekk mën naa bañ a dem ngéntal moroomam.
Ku nekk mën naa bañ a dem sa ngénte morom, dëgg la de.
Waaw, mais bu dee ànd yi nga xam ne parce que ñoom ñaar ñëpp am nañ ànd judd. Gisal, ànd judd mooy xarit.
Mooy ki nga àndal bi nga nekkee tout temps.
Waaw, kooku moom du la jëriñ dara. Waaw, gisoo tey yow am na sa xarit ànd boo yoo juddandool, buñ la gisee liñ lay njëkk a wax mooy jox ma ensemble bi.
Waaw, dëgg la.
Mais dafa amaat beneen ànd bu xam ne ànd xarit ak ànd nawle. Xam nga ànd nawle mooy lan? Fu mu toll nii yow sama xarit nga, xam nga ban ànd la ñu ànd nii? Ànd liggéey bii pour nga yóbbu sa kër, ma yóbbu sama kër.
Dëgg la. Dëgg la de.
Xanaa xam loo xarit, ànd nawle moo ko ëpp doole fuuf, parce que ku la laal laal.
Dëgg la de.
Parce que gisoo dama lay maa lay may, yaa may may. Waa léegi nag ànd kii naka la tudd, ànd nawle boo xam ne li parce que xaritoo, est-ce que xam nga xaritoo boo leen commencé bëgg-bëgg yi su commencé, est-ce que xam nga xarit, àndu xarit day dem, ànd nawle dugg si.
Ànd nawle ak waaw. Dëgg la.
Ki nga juddandool, xam nga sa xarit bi, mais bis bi nga njëkkee xalaat si sa xel ni sam papa mii kat war naa ko indil saaku ceeb, war naa fay courant, war naa fay ndox, war naa indil sama yaay jabar mu noppal sama yaay.
Waaw.
Sa xarit bu ko xalaatatul, nekkatu leen, doo leen àndatu leen àndu nawle.
Dootoo leen ànd. Déedéet.
Am na benn xaritu Ibrahima Diop buy wax Ibrahima, ana Ibrahima, mu naan kan Ibrahima ba ma ko gëjee gis kañ la.
Ba mu ko gëjee dégg ak léegi, waaw.
Ñoom Jimbori la def xarit léegi de. Bàyyi nañu.
Fekk jot yee bokkul ak xalaat.
Di dala fay bàyyi parce que xënte woo pour yor sa ndey, xënte woo pour yor sa baay.
Dëgg la.
Li nekk ci bopp Ibrahima nekkatul sa bopp. Xarit ngeen, mais ànd nawle bi dundal Ibrahima moo tax Ibrahima am keneen.
Mhm. Keneen koo xam ne liggéey la def ci boppam, focus ci boppam, waaw.
Bokkul. Waaw, yaa ngi dégg.
Mhm.
Loolu mooy affaire bi quoi. Mais xam nga ànd showbiz moom léeg-léeg dañuy indi naan diw pourtant diw xaritam la.
D'accord. Waaw, du ànd.
Ma ne déedéet, ñii ñi ngi jaawale ay affaire.
Mhm.
Xam nga, parce que contexte bi nit di am ba boo xewlee par force mu ñëw.
Mhm.
Boo ci àggut waroo boo leen fa àggut waroo mere kenn.
Surtout philosophie boobu noonu, waaw.
Sa xarit yi nga juddandool yow keroog ba ngay sëy ñu fa jiitu
Mhm.
ñoom ñooy njëkk a ñëw.
Mhm. Mhm.
Moo tax gisoo ndayale bi ngeen demee ba jaawale ndayale, jaawale magale, jaawale baayale.
Mhm. Ak magale, waaw.
Est-ce que xam nga ndayale kan lañ ko war a jox?
Kan lañ koy jox?
Ki nga xam ne moo maaseeg sa ndey, sa ndey bi sëy mu ànd ak moom, kooku lañ ko war a jox
Mhm.
Exemple.
Loolu dëgg la.
parce que xam na sa yaay. Baay la, xam nga kan lañ ko war a jox? Ki ànd ak sa baay dox sa ndey, kooku mooy sa baay.
Mhm. Mhm.
Kooku mu xoola, bu la nit xoolee ne la maag sa papa ñoo doon ànd, sa baay laa, yow di nga xam ni kii sa baay la parce que ñoom ñoo jëli woon sa yaay.
Waaw. Rek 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 nga daal di jëli. D'accord, alors
Comprends? Mais fii da ngay gis ko lon ko magale tamit mooy ki nga juddu ci kanamam mu doon ànd ak sa mag, kooku mooy magale.
waaw.
L'islam nag indiwul yooyu yëpp, mais dafa gis ni loolu bu ëmbee sëy
Déedéet. Aada la. Waaw.
Kii la gën a rafet.
dana tax sëy bi rafet. Sëy yi léegi li koy gaaw a tas xam nga lan la?
Mhm.
Mooy ni magale yi duñ magale, du kooku lañ war a magale, bàyyile bi du kooku lañ war a bàyyile, parce que balaa ngaa dem ci papa ji direct, ñi ma la wax nii ngay njëkk a jaar, ñoom ñu arrangé sëy.
Dëgg la.
Mais bu nit boo dóoree doomam ñëw ci moom, xolam day tàng, mu saaga la, ngeen saagante, sëy ba tas.
Day sot. Sëy ba tas, dëgg la. Ibrahima, lan moo ci sa réaction tey, façon àndin yi nga xamante ni dañu koy gis quand même réseaux sociaux la ñu xamante, wala ñun ñaar ñoo bokk liggéey, ñoo bokk li nga xamante ni moom la ñuy def.
Comprendre li mu la wax? Waaw.
Tey maa ngi xewle, gisuma la rek, sénégalais ne wala ñenn ci sénégalais ne coow dafa am, bàyyante nañu.
Xam nga àdduna moom, li may wax chaque jour, ànd boo gis dafa am lu koy lal ak lu koy jëmale ci kanam.
Mhm. Bien sûr.
Sénégal nag moom, comme li sa waay wax, xaritoo yombu fi, ndax àndu foo yi moo fi ëpp.
Mhm. Dëgg la de.
Li Olof Njaay di wax rek, àndub jaayante tàqalikoo jëwante moo fi ëpp.
Moo fi am. Mm.
Xarit yombatul de.
Déedéet.
Xarit ku nekk xarit dëgg yombatul. Man nag dafa am benn affaire bu muy man ni may dunde laay waxe man quoi.
Mhm.
Man bu ñuy nekk ma ak yow, ma am xew wax la ko ñëwoo, du ma taxaw mer de. Xaw ma lu la téye ba tey, xaw ma lan moo tax ñëwoo,
Dëgg la. D'accord naa de.
damay toog rek. Sa jàpp naa ne ki dem ba takk jabaram wala dara ba def léppam di ngénte jabaram, ku ñàkk a ñëw waru koo metti, ndax Yàlla defal na ko loo xam ne nit a ngi toog ay ati at bëgg ko, sa Yàlla mayu ko ko, muy dénk ko tu tànk.
Mhm. Déedéet.
Loolu rek mbégte la.
Dëgg la.
Beneen bi ci des, Griff, est-ce que moom moo génn mititlu li tax kii ñëwul?
Déedéet.
Beneen bi ci des, kee est-ce que ñëw na leeral li tax ñëwul?
Mhm.
Kenn xamagul lu ko téye. Sa Griff mi ne xaritam la, ñoom ñaar ñu ne xarit la, ñoom ñaar ñëpp waxaguñ.
Mhm.
Nit ñi ñooy médiatisme di wax.
Mhm.
Kon moo lay war ne Sénégal maandu amatu fi.
Mhm.
Kenn xamagul ñoom ñaar ay xarit lañu wala du ñuy xarit. Kenn xamagul ñoom ñaar kee lan moo ko téye ba ñëwul ci xew wi. Kenn xamagul ndax am Gris yi yëgal na ko xew wi wala déet.
Waaw, loolu yëpp am na ci. Loolu yëpp am na ci.
Man nag li ma gëm mooy man li ma gëm mooy li ma gëm mooy balañ cee gën a mën a sori dëgg dëgg dëgg, ñoom ñaar nañ génn wax.
Waaye ànd bu rafet la woon nag. Bu dee dafa tasit, waaw. Bien sûr. Mhm.
Mais nag bu dee ci cadre bi Jimbori waxe, bu dee dañuy ànd, jekk na ci Griff xewle, moom mu teewal Griff.
Dëgg la.
Boo amee tënk-tënk, est-ce que leeralu ko Griff? Griff xam loolu, comprendre ko ci. Nit ñi nekk ci di wax, ñun di jël suñu temps. Sénégal nañu bàyyi di jël temps ci loo xam ne amul benn rendement.
Dëgg la.
Griff fa mu laloo xaritam ak ñoom ñaar xam na ko, fa ko sa waay jàpp xam na ko. Bu ñëwee ci xewam ak bu ñëwul ci xewam, boo demoon réglé nañ ko ñoom ñaar, réeroowuñ ci dara, nit ñay wax rek.
Mhm. Dëgg la.
Man nag li ma jàpp mooy ne àdduna moom fii ma toll nii, xarit de yombul.
Mhm.
Man li ma jàpp, xarit yombul, ndax nga li tax may wax loolu mooy Dañoo fàtte gore ak ngore lañ jaawale.
Yombatul de, yombatul. Dëgg la.
Gore ak ngore. Nit ñi dañuy ànd ak yow léegi, tagg la léegi, nga jóg léegi dem ñu yàq la, saaga la. Xarit daal bareetul. Man daal kenn laa xam ne moom mën naa ne nit ku ne buy wut xarit ay qualité am na ko ci roy, ci jikkoom, ci doxalinam.
Bareetul. Waaw. Mooy.
Mooy ku ñëpp di tooñ sa doo tontu ñu lay tontul. Exemple bu mel ni Waly neex na xaritool.
Ndeysaan.
Xam nga li tax? Danga koy tooñ mu ne pat organisé wu. Sa yow saa boo xel ma tee ne kii organisé wu na, yow yaay wër di wax sa du la tontu.
Mu boole pat ak organisé.
Kon kooku mën naa xaritoo, kooku mën naa xaritoo ak moom.
Waaw waaw. Ci yoon.
Sa nit ñi nañuy jàngat benn affaire. Sa xarit bul di nungu ñu lay nettali sa xarit. Sa xarit yow mii nekk ak moom ne sa xarit la, yaa ko war a couvrir. Yow mii tey jii boo nee sama xarit nga, ne ma ida ne ma Jimboori mii sa xarit bii maytu ko, may ànd ak Jimboori.
Jimboori. Waaw.
Suba ma gis la nga sol tubayu Jimboori, loolu lan la?
Ah, damay ragal de. Damay ragal.
Loolu am Sénégal nag.
Damay ragal lool sax.
Sénégal ki naan la kii du sa xarit, suba day reerandoo kooka nekk ak moom.
Waaw. Boo ko defee ma moytu la.
Dëgg loolu dëgg. Loolu nag foo la.
Dëgg la de.
Nit da ngay mën sa nit, nit da ngay fonk sa nit, nit da ngay jàpp sa nit. Man daal li may wax, nañ rafetalaat jikko yi, maytu àndub jayante bi, tàqalikoo jëwante bi. Nit ku nekk war nga sàmm sa dignité ak sa ngor ba war ngaa jomb di wax luñ lay xeebe.
Dëgg la de.
War nga jomb ànd ak nit ba ci ànd ba neex nga war ko.
Waaw waaw.
War nga jomb ànd ak nit bisam jot nga war a teew jëmmal ko ci bisam, taxaw di ko reetaan di xaar mu daanu. Fooy gi moo fi bari. Moo tax xarit daal, xarit daal néew ma amul de, waaye daal man de wax dëgg Yàlla jaaxal na ma.
Yàlla ci Yàlla musal. Bareetul. Jimbori, pour ñu tàggatoo, ñu tëjee ak Pape Cheikh Diallo, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko démb, parce que sénégalais yu bari dañu gis mu doon affiché wu temps yi ak ki nga xam ne moom mooy soxnaam, ex soxnaam, muy Kia Aidara. Ñu gis ni ànd bi temps yi bari na lool, waxtaan bi, reetaan bi ci réseaux sociaux yi. Ñu dem ba ne est-ce que du Pape Cheikh dafa mujj takk ki nga xamante ni moom mooy Kia te yëguñu ko, da ko takk takk suuf wala da ko takk te yëguñu ko. Coow li bari na. Pape Cheikh nag démb def na révélation, mu ne ba muy takk Kia tàgguwu leen woon, du noonu. Te itam bu demee ba koy takkaat, peut-être comme sénégalais yi dañoo bëgg ànd bi, moom it bu ko amaatee jël, waaye bu demee ba koy takkaat, comme bëgg nañu ko, dina toog ci réseau yi ne leen takk naa ko. Pape Cheikh Diallo.
Waa, xam nga secret biir nekk moom ku ko indi ci pénc.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla ñun dañuy jàpp ni yow yaay waxkat bi quoi.
Yaa bëgg.
Mais xam nga sëy sax léegi fiñ koy indi ci internet bi du foofu la Yàlla wax ñu indi ko.
Dëgg la.
Parce que tey xam nga sa tas yaak sa soxna kooku beneen affaire la. Man dama gis ni star yu njëkk yi fi nekkoon ak waykat yu njëkk yi fi nekkoon daanañ tas ci seen jabar. Te ba tey ki ba internet ni mu ñëwee nii kenn xamul lu leen tas te musul ñëw ci réseaux sociaux.
Dëgg la de. Waaw waaw, dëgg la de.
Tey nag star yi nii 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 te munoo nekk star ba gën a nekk star ñoom Thione Seck, ñoom Youssou Ndour, ñoom Baaba Maal. Segam seen ñooñu seen affaire ñëwul. Pourquoi star yi mujjee ñëw nii seen divorce, seen àndaat, seen tàqalikoo, seeni doom yépp ñëw nekk ci internet bi? Parce que gars yi liñ leen di jox ci buzz dañ koy xeeb ba dañuy dugalaale seen mariage pour nee nañ dolli buzz. Gis nga tey sa jabar ngeen àndaat ak ñàkk a àndaat bi, bu doon maay damaa mën a conseiller Pape Cheikh, dama koy wax ni bis booy ànd ak moom bu leen ko wax. Waaw.
Ah, bu dee dafa bëgg lu neex sénégalais nag.
Tey jii xam nga tey Pape Cheikh li mu paree Wili Pandé nii, est-ce que xam nga du vie privée am? Du vie privée am de.
Lan la?
Vie xoola yow sa vie privée aji, sa vie privée doom la, sa vie privée dëgg mooy sa yaay, loolu mooy sa vie privée.
D'accord.
Mais tey ñëw bi ngay wax li ngay wax ci internet bi, loolu du sa vie privée de, sa vie privée doom la, parce que yow say doom ñoo koy bénéfice woo. Mais yow sa bu yaay ngay bénéfice woo. Léegi bu ñëwee ànd bi ak ñàkk ànd bi, bu ko waxee ba pare kan lay concerné? Ay doomam.
Waaw.
Ëllëg ñooñu, ëllëg dangaa leeral say doom seen yaay, sa àndin ak seen yaay ak sa doxalin ak seen sëy, seeni moroom luñ leen mën a xasee.
Est-ce que xam nga Sénégal ci kanam tuuti koo bëgg a xas-xas ko.
Dëgg la kay, boo duggee ci internet.
Parce que ñoom ñëpp am nañ compte TikTok.
Waaw.
Xoola, am nañ ñu xam ni dañ daan xoola, ñun rek ñoo fi amagum nit di la xas nga ne ko xamoo ma ba may xas. Mais ñii mujjee ñëw xam nga ñëpp seen compte TikTok, seen yaay, seen papa nettali nañ tamit seen papa ak seen yaay nañu ànde, nañ doon nobantee, nañ doon kojantee.
Dëgg la de.
Yëpp nettali nañ ko. Damaa defe ne nag bëggi wax ak bëgg ku la taf, bëgg ku la partagé, jarul duulal sa bopp. Duulal sa bopp laa wax.
Waaw.
Xam nga nu mu toll aji, ah, xam nga bëggi duul, yaa ngi dégg, xam nga nan la toll. Ya man sama jabar, man.
Waaw.
Nu ñu sëyeeg nu ñu ma ko mayee, lu ma la ciy wax fii.
Yoonu.
Am na benn journaliste, xam nga lu mu musa wax, dañoo xëy ne ma dañoo bëgg a ñëw, ñun dañoo am émission bu tudd jaar jaar. Ma ne ko kon de romb leen ma seeti beneen jaar jaar. Man sama jaar jaar, ñu ne waa, ma ne du ma leen ko wax. Parce que sama jaar-jaar samay doom la concerné.
Am nga ci droit.
Su ma leen ko xasee wax, bu ëllëgee bu man bu ma génnee àdduna ñu teg leen ci plateau di laaj li ñu leen war a laaj kan mooy seen papa, jaratu ko di. Seen papa duul na lépp.